Salaamaaleykum, salaamaaleykum axlu làmb. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama gars yi, bu dee yéen a ngi fi, affaire yi nag mi ngi bëgg a sérieux. Xam nga dama leen di wax, nee naa leen amul dara loo xam ne nii mën ngeen koo nas di ko nocc di teg ay ndëgg sërëx ci booy yi te Bakary du ko yëg. Dama leen koy waxaat, man du ma joxe fausse information. Am na loo xam ne yéen a ngi koy nas di ko ndëgg sërëx ci booy yi, teg leen ko ci suuf. Gaston Production, Magam Mbeng, Magam Mbeng, gis nañ la nga ñëw, am noo waxee, am noo toogee waxee ko, gis nañ ko, mais yëg nañ ko. Makan na leer, dama la koy waxaat fii, kenn du fi fay 15 millions ñambe ak Bira Sène. Kenn du fi fay 15 millions ñambe ak Bira Sène pour ñu aj Caatu Yaraax 15 ans. Loolu doxul. Fàtte leen ko, teg leen ko ci suuf. Booy bi da ngeen koy bàyyi mu dem yoonam. Booy bi bëriwul. Loolu mentionné leen ko, mentionné leen ko. Xam naa nag lu ne yéen a koy xalaat naan non, booy bi nekk Canada, booy bi li muy wax bëgguñu koo jox dëgg, mais dëgg bi mooy kenn du fi fay 15 millions ñambe mu séddoo ko Bira Sène pour ñu aj Caatu Yaraax. Munul ne. Barki démb ngeen fa rey mobile ba mu dee, ba mujj gi dafa mujjee dem moodu moodu ji. Waa làmb ne patt, kenn waxul. Mais bii duñ ko bàyyi mu jàll. Dama leen koy waxaat, Baye Mandione Junior na nañ ko delloo licence am. Yéen a ngi ne pat di seetaan, tegoo leen ko fenn. Donc Makan, li ngay wax teg ko ci suuf, doxul, doxul. Bàyyi leen booy bi mu dem, bàyyi leen jaay doole, bàyyi leen noot, bàyyi leen ger. Bu mu ci déggee nag beneen promoteur boo xam ne nii seq nañ jàmm nga dugg ci histoire bi, loolu ci fekk yaa ko teg sa bopp. Damay waxaat, promoteur bu ci dox mbokk, promoteur bu ci dox mbokk teg ci tànk, promoteur bu ci dox mbokk teg ci tànk, loo ci garbe na nga ko góobee, ndax du yoon, tegoo leen ko fenn. Caatu Yaraax bëriwul, xanaa déggoo leen ko, bëriwul. Bàyyi leen booy bi ngeen di jaay doole, yeewu leen booy bi mu dem bëri ji yeneen combat, wala ngeen tëggal ko yeneen combat. Fii kenn waxul Caatu Yaraax du bëreel waa Gaston Production, waxuñu loolu de. Dafa bëriwut ak Duudu Saane, si ñëwu ko carrément, na leer. Kon amul leem-leemal ñëw toog, Makan toog yor micro bi noonu naan non, mais c'est-à-dire dinañu non, loolu noonu waxi picc la, loolu doxut. Makan, loolu jàllut, teg ko ci suuf. Loolu jàllut, teg ko ci suuf, dafa doxut. Makan, bu ngeen yoree nag seen 15 millions, tëggal leen ko Caatu Yaraax mu bëri ko keneen. Bu ngeen yoree seen 15 millions yi ngeen jox ñàmbe ak Bira Sène, tëggal leen ko beneen mbër mu bëri ko, moo gën ngeen leen koy jox. Pour lan? Pour rey carrière booy. Pour lan? Pour jaay booy bi doole. Pour lan? Yéen da ngeen di nekk ci làmb, yaakaar ne yéen a moom làmb, yéen a yilif làmb, te au contraire yéen yéenay dund ci kaw làmb. Booy yi duñ dund dara, booy duñ ci lekk, duñ ci naan. Da ngay waxante dëgg, ba leen seen caaxaan yi. Ba ngeen yoree nag seen Abdoulaye Ndiaye mu rëy nday làmmiñ ñëw naan Caatu Yaraax dana bëri A ou B, man cee laa duggee ndey ci coow li. Dama leen koy waxaat, man néewal doole waxuma ko. Xalaat leen lu leen neex na, lu ngeen bëgg xalaat, xalaat leen ko, j'en ai rien à cirer. Raison bi mooy amoo leen dëgg, yéen waa Gaston Production, amoo leen dëgg ci fenn, ci benn côté amoo leen ci dëgg, benn côté amoo leen ci dëgg, benn côté amoo leen dëgg ci benn côté carrément. Kon ngeen bàyyi ndey seen caaxaan yi, jox leen booy bi licence am mu dem bëri ji yeneen combat. Du yoon ngeen ne yéen da ngeen di taxaw, yéen a ngi koy jéem a sanctionné pour 5 ans. Yëg nañ lépp, ah, 15 millions yeeg détails yu ndaw yeeg jéem a sanctionné pour 5 ans, yooyu yëpp xam nañ ko. Game bi seen géemu bandi boobu ngeen di teg, ay bandi yu ndaw ngeen ayoo leen ci. Dama leen koy waxaat, lu bëri nag dina leen ump. Lu leen di ump mooy kenn joxu fi 15 millions ñambe seen mu koy séddoog Bira pour ñu aj Caatu Yaraax 5 ans, munul ne. Sénégal, yéen ñëpp laay waxal, waa làmb taxaw leen, bu leen ko bàyyi mu jàll. Na leen jaral ngeen interpréter ministre des sports mu ñëw audit ñambe seen ak Bira. Na leer, na leer, bu leen bàyyi loolu mu jàll. Sama gars yi, bu leen ko bàyyi mu jàll. Yéen fii ngeen di nekk di woote na làmb ngeen bëgg, làmb ngeen bëgg, làmb ngeen bëgg. Buñ jàppee booy di leen néewal doole, di leen nappaaje, ngeen ne pat, ngeen ne pat. Waxoon naa leen fi la guerre des promoteurs va commencer. Aziz Ndiaye, Makan, Fallou Ndiaye, gars yooyu yëpp ci biir la guerre des promoteurs.
Ñii di def jikkoy jaan di jaar ci suuf. Looloo fi ne. Ñii jikkoy jaan la ñuy yor di jaar ci suuf, di matt di ëf. Waaye fii kenn ku ne xam nga kan mooy sa baay, dama koy waxaat. Te maay seen baay, dama leen koy wax. Mooy lan? Du ma nangu benn booy ñu taxaw di nappaaje booy yi fii, dañ koy wax. Même bu dee da ngeen koy def di ci réussir, mais sénégalais yëpp danañ xam na ne li ngeen di def nii jaay doole la. Li ngeen di def nii jaay doole kese la, du leneen. Caatu Yaraax bu ngeen ko ajee 5 ans bëgg neexal waa CNG, yéen a ñuy tooñ. Lamb taxut yéen, lamb taxu leen a jug, lamb taxu leen a jug. Daraja bu ngeen koy wut, da ngeen koy wut ci Seydina Mohamed. Daraja bu ngeen koy wut, du ngeen ko wut ci ger ay doomi jàmbur, forcé leen, noot leen. Loolu du yëfi kilifa. Bu ngeen xëyee këpp këppal naan ay jullit lañ, di ngeen ay jullitu day dara doolu leen ko. Gëmoo leen sax Yàlla mi leen sàkk. Gëmoo leen sax Yàlla mi leen sàkk, gëmoo leen ko. Gëmoo leen Yàlla suñ borom bi leen sàkk, gëmoo leen ko. Wax jee fi ne nag, man dama la koy wax. Wax jee fi nekk, gëmoo leen Yàlla suñ borom mi nga xam ne nii yéen moom moo leen sàkk. Ndax bu ngeen gëmoon Yàlla suñ borom, da ngeen xool booy yi lu ñu dund ci làmb. Booy yi bañ dajee, bañ dalee bëre ba tey, booy yi mënuñoo am sax terrain, moto bu baax sax mënuñu koo am. Ba pare bu ngeen taxawee ne yéen booy da ngeen leen di menacer, seen mafia wu promoteur ak CNG, teg leen ko ci suuf. Loolu doxul, loolu doxalul réew, loolu doxalut réew. Ba leen seen caaxaan yi. Sport bi ngeen di dundee, di ci fay, di ci dundal seeni doom laay wax. Sport bi nii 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 nii, jox leen booy seen àq, jox leen booy yi seen àq, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Jox leen booy yi seen àq. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, dama koy waxaat saa su ne. Waaye kenn ku ne am nga droit wu kaas li nga bëgg a kaas, te man li may kaas dama koy kaas te nëbbuma ko. Maa ne Makan li nga yëkkati teg ko ci suuf doxul. Waaw, mën nga koo xalaatee nag nu mu la neexee, mais li ngay wax ni waxi picc la, teguwul fenn. Waaw, yow da laa leer na au fond de toi. Tey sa sortie bi nga sortie nii, ni nga waxee ni ku la dégg xam nga ne billaay wallaay wa taalaay mën naa kaa waat, boo dajewut ak Caatu Yaraax ce soir, da nga dajeeg moom demain wala après demain, ça c'est sûr et certain. Da nga woo booy bi waxtaan ak moom. Fexeel ba nag booy convoqué booy bi, convoqué booy bi mu toog, ay kilifaam toog, yow nga toog ak sa équipe ñu waxtaan. Bu leen neexee ngeen def ko point de presse, def leen ko point de presse. Affaire yi jarul beru, yor sa journaliste toog ci sa ruq wax lu la neex, après gars yi dugal, loolu daa yomb, loolu daa yomb. Ma ne bàyyi leen booy yi ngeen di jaay doole, bàyyi leen booy yi ngeen di jaay doole, tegoo leen ko fenn. Mbir mi nay leer, nay leer. Bàyyi leen booy yi ngeen di jaay doole, tegoo leen ko fenn. Booy yi ngeen di jaay doole, mbir mi tegoo leen ko fenn, loolay wax. Waaw, donc waa CNG yéen, Bira Sène, yow ak Ñambe moom, yow dama xamul yéen lan ngeen di jëriñ ndayam ci Sénégal. Yéen a ngi ci làmb ji, waaye yow Bira da ngay bàyyi Ñambe di la diriger. Man Bira yow man comprendre moo tax doon naa ko fi wax, nee naa la mënoo diriger sax sa kër. Ku mënul diriger këram nag, ñeneen ñoo koy diriger di ko dugaloo ci ay tuuxi doona yu xamul. Loolay wax, tuuxi doona yu ne bali bali nga Bira Sène, bali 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 sax moo la tane, ndax bali bali day xalaat. Mais yéen lan ngeen mën a ñëw exploiter booy yi, di def seeni deal, seeni mafia ci biir pour rey booy yi? Da ngay gis booy, benn booy bëre sax, ñu ne ko dagg nañu ci lii, dagg nañu ci, dagg nañu ci lii. Promoteur bi dem ci ginnaaw rocc xaalisam foofu. Gars yi waa CNG battreel promoteur bi, delloo ko moitié, garde moitié. Ci bal kees lay dugg? Ban kees ngeen di wax? Ban kees? Kees boo xam ne ni kenn du ko audité. Jël mbër fay ko 50 millions, dagg ko, dagg ko, dagg ko, dagg ko plus de 7, 8 millions. Promoteur bi ñëwaat foofu, ngeen yëkkati 2 millions 500 yi teg ci loxoom, yeneen 2 millions 500 yi ngeen dugal ci seen poche ne pat te naan non règlement la. Yéen loolu fu ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Manager yi nga xam ne nii CNG la ñuy liggéeyal, teg leen ko ci suuf, li ngeen di def du yoon. Manager yi dem di liggéeyal CNG laay wax, ñuy pousser seen mbër, ndax 10 % bi ñuy jot ci mbër mi bëriwul. Ñu dem def link ak waa CNG, Ñambe ak Bira, ne ko dagg ko ci lii, dagg ko ci lii, dagg ko ci lii, te ngeen jox ma ci lii. Yow 200 000 francs de plus bi ngay am, rey doomi jàmbur, dagg ko, dagg ko ba mu dese ko 1000 francs. Fan ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Seen mafia yi da nga yaakaar ñun xamuñu lu xew. Xam nañ li xew. Bàyyi leen booy yi ngeen di dox ci seen bopp yi, bàyyi leen booy yi ngeen di lekk, bàyyi leen booy yi ngeen di lekk, tegoo leen ko fenn. Fii ngeen di jug, manager day jug, Martaatu promoteur bu fa jógee, martaatu Bira Sène ak ñàmbe ñëw ne sama mbër de lii lañ ko fay, waaye 10 % la ma jox. Mais gars yi bu ñëwee ci làmb ja nañ ko dagg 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 dagg, ngeen jox ma sama wàll, ngeen garder li des. Da ngeen yaakaar ne mafia boobu ñun yëguñu ko? Loolu yëg nañ ko. Boo yiñ fiy dagg yëpp yëg nañ, xam nañ li xew. Promoteur day dem ne mbër mi, day dem ne Bira Sène, Bira, mbër mi da lay bañ a déclarer ne lii laa ko fay, waaye man maa la koy wax léegi, fay naa ko temps. Bu ñëwee ci làmb ji dagg ko lii, dagg ko lii, dagg ko lii, dagg ko lii. Loolooy wax ji, loolooy wax ji, loolooy dëgg bi. Mafia bi ngeen di teg ci suuf. Bu ngeen bëggee Sénégal jëm kanam, làmb jëm kanam, sport bi doon international, da ngeen di commencé ci dëgg, di organiser ay journée yu honnête. Moo tax du ngeen jóge ci tuuxu duuna, moo tax du ngeen jóge ci tuuxu duuna. Saa bu ngeen yaakaaree ne yéeg ngeen rek wàccaat, saa bu ngeen yaakaaree ne yéeg ngeen wàccaat, ndax yenn yi riba la, yenn yi riba la. Booy yi ñaq booy yi ngeen di lekk suba ngoon, teg leen ko ci suuf, ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Waaw, ndax feeñul ci yéen. Bu ngeen bëggee dégg dëgg, feeñul ci yéen. Waaw, un, deux, trois, ngeen génn ndey ci média yi jooy non non, mais xam nga ñun ay bailleur de fonds la, ñun làmb dara du lekk kese. Waaw, loolu ngeen di teg ndeyam ci suuf, teg leen ko ci suuf laa la wax. Ba leen seen caaxaan yi, booy jox leen seen gëdd. Barki démb gis nañ fi Pokola, Liss Ndiago li ñu leen fay, gis nañ Liss Ndiago liñ ko fay digganteem ak Zos. Jox leen booy seen àq ak seen yelleef, ngeen bàyyi booy yi ngeen di fay ay 2 millions ki ay 1 million 500. Punkal yi mel ne ay ñoom Njaga Doole ñu leen di fay 1 million 500. Carrément. Makan chapitre bu bees ngay tijji, bàyyi sa caaxaan yi, bàyyi sa xel mi ngay foowee, bàyyi accusation yu metti yi ngay demee, loolu doxul. Dalal. Man nag maa ngi xaar ba kenn wax ma Bakary ak turu Aziz ma téegal nday. Man maa ngi xaar rek. Yéen di gën léegi da ngeen di reewantalu. Ginnaaw yéen duul ak sos moo leen tax a jug. Duul leen sos ba ku dugg ci dugg sama garde ma téegal sa ndey. Lu leer laa leen wax, caaxaanuma ci, fowuma ci, réewuma ci. Muy journaliste ak yéen ñëpp, ku ci yor ndey micro ma dégg ti nga tudd sama tur naan nal ak Aziz, ma dëgg sa ndey. Lu leer laa leen wax. Mayuma ci kenn mu taxawati yor ndey micro tudd sama tur naan Bakary Aziz wala Bakary nangam, ma téegal ndey. Lu leer laa leen wax. Kon teg leen ndey lii ci suuf, ndax li ngeen a bañ a dégg danaa ko wax. Bu dee mercato nag ngeen di wax ay diw moo jënd Bakary, ay diw, j'en ai rien à cirer, rien à foutre. Liñ fiy wax amul kenn kuy taxaw wane preuve, te man dama leen di wax lu du dañ. Li ma leen wax du dañ. Bu leen méttee, teg leen point de presse, taxaw leen point de presse, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen ngeen teg papier yu leer nañ, ñëw leen ngeen teg papier yu leer nañ. Mais du ngeen ko def. Fii ngeen di ne di làqatu ndey ci ginnaaw caméra yi di duul di teg. Sénégal nouveau mindset moo fi war a ne. Mbir mi du question wu kii dafa am daraja, déedéet, loolu doxu fi. Wax dafay tegu, wax dafay yenu ndey. Maanaam booy dañoo sonn ndey ci làmb, plus de 800 000 licenciés yu nekk ndey biir Sénégal. Booy kenn ku ne di xalaat teral sa ndey, teral sa baay, di reyante. Tàkkusaan ngay sëgg ñu lay fay ay 1 million, 1 million 500 ci punkalum jëmm yoo xam ne ni mën nañoo yor ndey kër, seen baay yaakaar leen, seen ndey yaakaar leen. Promoteurs yi ñëw fii di dox ndey seen xel yi ba pare di leen menacer, mu leen di jaral ñuy fay ndey plus de 15 millions. Ñambe ak Bira Sène mu tekkiwul sarab ndeyam yi ñëw naan booy bi nag ba aj leen ndey Caatu Yaraax 5 ans ngeen xool loolu. Waa làmb, barki salaatul alal nabi, bu ngeen ko seetaanee mu jàll, Yàlla nañ daxar ndey làmb ji ñëpp perte carrément, nañ ñàpp ndey làmb ji ñëpp perte benn yoon. Yéen waa làmb, yéen mbër yi, yéen a war a ndey booloo seen biir, yéen a war a augmenter ndey yi seen valeur. Ñàkk ngeen fula, ñàkk ngeen jom. Bàyyi leen martaat, bàyyi leen diw sama kilifa la. Amul kilifa, affaire bi business la, du affaire kilifa, affaire bi affaire de business la. Saa yéen promoteurs yi duñ tëgg, dama koy waxaat, saa yéen amul benn promoteur buy tëgg, muy Aziz, muy Makan, muy Fallou Ndiaye, muy ku mu mën a doon. Saa yéen amul ndey benn promoteur boo xam ne nii day ñëw tëgg ndey làmb. Dama leen koy waxaat. CNG kat leen ndey CNG bi, dugal fa ndey ñeneen ñii ay xar lañ ña fa ne lekk xaalis dund ci kaw booy. Promoteur yi dañuy ñëw, manager yi di leen maral taat, promoteur yi dem ci CNG, link ak waa CNG, ñambeeg bira fay booy bi 40 millions, jaaraat ci ginnaaw ne ko dagg ko li, dagg ko li, mu dagg ko plus de 10 millions. Ñu ñëw ñu xaajoo. Waaye yéen baleen seen ndey di li ngeen di teg yi doxul, waay baleen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekkee. Léegi nag dil bi ngeen di teg moom mooy lan? Nañ ñambe seen ak bira Ak ki nga xam ne nii tey moom mooy Caatu Yaraax 5 ans. Da ngeen yaakaar ne yëguñu. Yéen a ngi nelaw, yéen a ngi nelaw. Nañ ko aj ndey 5 ans ngeen xool. Aj leen ndey, aj leen ndey booy bi 5 ans ngeen xool. Yéen waa làmb, bu ngeen génnul ndeyam dal ci ndey ci kaw promoteur yi, ma xam ne ku ñu ñàkk ndey jom ngeen. Te man je demande encore son excellence monsieur le ministre, son excellence monsieur le ministre, audit lañ soxla, audit lañ soxla biir CNG. Xaw ma ñaata année CNG ñi ngi dagg ndey booy ñu fay leen. Booy dañuy ay 1000 francs la ñuy dese, ay 1000 francs, 1500, 2500. Fu ñu ko teg ci booy boo xam ne ni ndeyam ak baayam moom la yaakaar? Maa dañu leen waxtu dëgg, ñu bàyyi suñu caaxaan yi waay, ba leen seen naaféq gi waay, bàyyi leen seen naaféq gi. Nii ngeen di def di jay ndey doomeraam yi ba doomeraam yi di dund ndey ci kaw baadoole. Ana doomeraam ak nekk riche ci kaw baadoola? Daa mën a ne. Ana iblis nekk riche ci kaw baadoola? Munul nekk, munul ne. Yéen yéenay ñaq, yéenay jël ndey kuuy bira seen ak ñàmbe seen toog ndey ci seen bureau di lekk ndey seen xaalis, di dawal oto yi neex, di leen romb. Bu ngeen fu ñëwee ñu leen di ñàkkal fula, di leen ñàkkal fayda. Waaye du ngeen katt ndey ñii ñu génn ndey CNG. Lu ngeen di xaar? Lan ngeen di xaar? Lan ngeen di xaar? Lan ngeen di xaar? Leen woon dëgg, wala seen caaxaan yi waay. Yow 2024 lañ ne, sport day fay. 2024 sport dafa war a fay. 2024 puub ci mbedd sax daa war a fay. 2024 koddal ci bopp koñ daa war a fay. 2024 yuut daa war a fay. Waxuma la ak punkal mu simmeeku entraîné 3 mois ñëw ñu lay fay nday ay 2 millions. Luy loolu? Loolu yëfi nday nit la. Waaye yéen yéen a soxor nday xol waay. Léegi bu ñu waxee nag ngeen dajale nday seen booy yi yor nday micro yi rëy nday làmmiñ lañ def. Booy yi yor micro yi nii Sénégal, yéen beneen dëkk bu ngeen demoon kenn du ci ñàpp nday yor micro. Kenn jàngoo leen ko, kenn jongalu leen, kenn xamut la ngeen di wax. Da mën ngeen fee toog toujours benn mbër bi, même question, même réponse bi ngeen di posé nday pendant 20 ans, même chose bi ngeen di posé. Ne nday ci làmb mënoo leen sax nday développé, xam nu ñuy posé ay question. Koo ci gis na mu naa la non, man maa ngi sant Yàlla, waaw fi may liggéey duul lekk, fi ngay liggéeyee gat duul. Question bu wér sax mënoo koo nday posé mbër. Saa bu ngeen toogee ak mbër yéen a ngi xool kii lu mu la def yow, kii lu mu la def ak kat nday seytaane rek ngeen def. Du leneen, seytaane rek kese, mën a duul ak fen kese rek ngeen di liggéey. Seen micro yi bu ngeen ko yoree du ngeen ci xalaat dëgg wax ko, déedéet. Toujours yéen a ngi xool lu fumiste ak lu rambaaj, lu jaxase di ñeg sénégalais. Waaye seen sarab nday waay, seen sarab nday waay, maa ko wax. Loolu dëgg bi, maa ko wax, maa tay tamit teg ci, maa ko wax te maa tay. Waaw, yéen lan la du ngeen nekk ndey nit? Sport boo xam ne nii ñi yor ndey micro yi ñoo gën a ndey cuune ndey kaa leen ñu cuune. Yéen beneen dëkk bu ngeen demoon kenn du ci yor ndey micro, kenn du ci génn télé, kenn du ci yor ndey micro, kenn du ci génn télé. Sénégal ngay toog kon bu ne kon bu jóg ñu ne mu ngi nii waajaan. Yéen lan la du ngeen respecté ndey mbër yi? Mooy mbër yi ñooy entraîné, mbër yi ñooy tëdd ba guddi xiif di wut luñ lekk. Mbër yi dañoo yor ay ndey ki baay. Du yorati mbër di fi sëgg ndayam pour 2 millions laa wax. Caatu Yaraax bëriwul, bëriwul. Buñ ko forcé mu bëre dañ koo tooñ. Te nee na dinaa leen wax benn affaire de, Caatu Yaraax ci jëmi boppam yebuñu sax, doful jëne jàpp ko. Bu dee sa ndey ak Yaraax, bu fekkee ne sa yaay ak sa papa ñu ngi may dégg, doomu gor lañ jur. Maane yaayu pap, yaayu Caatu Yaraax ak bàyyi Caatu Yaraax, bu dee yéen rek may dégg, ay nijaayam, ay bàjjanam, bu leen ko bàyyi mu bëre. Booy bi dañ koo bëgg a saraxe. Bu leen nangu ñu saraxe seen doom, ndax Caatu Yaraax combat bu bis boo ci bëree, boo ci génnee doo wérati ci àdduna. Man maa la koy wax. Gars yi dañoo pare woon pour taxawal seen roi des arènes, nga ñëw faj leen ñoom ñett ñëpp. Bul dem di ñeenteel, bu la sa ndey ak sa baay bàyyi nga ñëw bëri ci combat boobu. Abdoulaye Ndiaye nag, yow maa ngi lay xaar ndayam yow. Xam nga yow, xam nga loo rëy nday làmmiñ ñu bëri wax, maa ngi lay xaar. Buñ dajee ma noq la fuñ mën a fuñ loo teg ma teg ndayam, lu leer laa lay wax. Ginnaaw yow da ngaa ŋaamu nday mu bëri wax, martaat moo la ñor. Pareeguma ak yow, wax naa la ko, pareeguma ak yow de. Booy bi da ngeen koo bàyyi mu dem. Fii ak booy bi demul, pareeguma ak yéen. Yéen waa Gaston Production, yéen laay waxal. Fii ak booy bi bàyyi woo leen ko ndayam mu dem, pareeguma ak yéen. Na leer, lu leer laa lay tegal. Loolay wax. Fii ak bàyyi woo leen Caatu Yaraax mu dem, bàyyi guma ak yéen. CNG yéen ngeen katt ndayam delloo Delloo ndey licence su Baye Mandione Junior bi, ngeen bàyyi seen caaxaan. Bàyyi leen waa Caaro yi ngeen di rey ci làmb, tegoo leen ko ndey fenn. Waaye nag yenn manager yi, yenn manager yi, yéen a ngi noonu. Xam nga bëgg fàllu, bëgg fàllu ba ngeen ko sanctionné ci mobile ba tey ñëwaatu. Bëgg fàllu ba ngeen ko sanctionné ci mobile ba tey ñëwaatu. Xam nga lii laay waxat, doomeraan ku ma am ndey, ku ma amul ndey rek, amul ndey rek ngeen di doxalee. Pareegu ma nag, danaa ñëw ci kaawu Ada Fass. Loolu cas à part la. Mais cas bii nga xam ne nii moom mooy lan? Makan gis naa ko mu génn di wax di leem-leemal. Sa leem-leemal yooyu booy téye ko, téyel sa leem-leemal yooyu, doxul, doxul. Fii moom Makan du ma ci ànd ak yow, dama la koy waxaat. Ginnaaw Abdou Lahad Ndiaye nga yor, mu yor ndey lamiñ bu rëy di taatagin di wax avant yow, te Abdou Lahad Ndiaye su waxee yaa tax mu wax, ndax yaa ngi koy dégg buy wax. Bu doon yaay kilifa gi dëgg, da nga koy woo ne ko ay calme-toi, waaye defoo ko. Man ngeen di jiiñ, pareegu ma ak yéen. Lu leen da ngeen ma ko jiiñ, jiiñ ngeen ma fi violeur. Léegi nag li ngeen may jiiñ mooy lan? Non, dafa encaissé ci Aziz. Yéen duul yéen ak Aziz, man faalewuma leen. Duul yéen ak Aziz, man faalewuma leen. Da ngaa xanaa déggoo leen. Man li yëngal nday sénégalais yi, man yëngalu ma de. Su waa ji man sama ngor ba ba may dee, xanaa xamoo ma. Man der laa, man sama ngor ba ba may dee. Man bi ma leen xamee yéen yàggul de, bi ma leen xamee yàggul de. Dama koy waxaat saa su ne, maa ne duul. Ay loolu la yéen, man ma existé nday avant yii, ba ma existé du léegi, ba may sant Yàlla du léegi, dama koy waxaat. Ba may sant Yàlla du léegi laa leen wax, barki démb laa leen xam de. Kon duul, man du ma sénégalais yi leen di maral nday taat ngeen taxaw naan non Bakary Aziz da ko. Man yéen ku ma ci waxatu loolu ma tegal sa nday. Yéen ñëpp laay waxat, ku ci taxawati ne Bakary Aziz nangam ma tegal sa nday. Loolu lay wax. Imbécile, nee naa yaakaar man maa gars yi ñoo bokk nday fi ñuy xalaatee, bokkuñu nday fi ñuy xalaatee. Man soxlawuma dërëmu nday làmb, te dama leen koy wax nag, ñàkkuma nday fula. Ku ma jox nday xaalis ma jël. Loolu lay wax. Ah, sama nday dafa liggéey di xanaa da ngeen a dof. So waaye man xoolal, I'm American, brother. I can give you fuck every fucking single day. I can give you fuck, brother. Doesn't matter. I don't care anything the guys people saying on me. I can tell you right now. You're supposed to go back because he's never gonna be have the end with me. Trust me, I can fight this fucking fight only by my fucking self. I can tell you that right now. Even the people think I'm here running behind someone. I give you fuck, guys. Seriously. I give you all fuck. That's the fucking truth. I can just like to say, I'm not running behind nobody in this fucking world because I trust my fucking self. It's gonna be a long, long fucking time, brother. I trust my fucking self. When I was little fucking baby, trust me, I'm a fucking fighter. I'm a fucking warrior. I don't care nothing what the people saying about me because I know who I am. That's the people supposed to know, brother. It's not the same mentality, ladies and gentlemen. I can tell you right now. I am Bakarai. I can tell you, I am Bakarai. Trust me. I'm not here to running with nobody in this fucking world because I know my fucking self. I know what I can do in my fucking life. Trust me. I'm a fucking warrior. You're supposed to know that, dude. I can't give you fuck everyone, guys. Fuck you. Fuck you. If on the people think this fucking wrestling, the guy's coming there, try to use the people every fucking single day, and nobody gonna talk about that fucking situation. I ain't gonna talk in this fucking situation. And I can say everything I wanna say, and nobody can stop me. No. No fucking body can stop me this way I'm talking. That's my way. I can tell you. If you think your money gonna shut my fucking mouth, brother, fuck you. You can do nothing, nothing, nothing about me. I can tell you right now. You know, it's not the same mentality, brother. If on the people, the promoter like coming here using the people, yo, Bakarai is Bakarai, my boy. I'm Bakarai. I can tell you right now, bro. Doesn't matter. Everything the guys say, Fuck you, fuck off. That's the truth. The people supposed to know that fucking situation. That's the real truth. And everything I say here is true. Nobody can change it. Nobody can come to hear me and change this situation. It's the real situation. And it's true. Xaaral ma wolofal seen nday nag ngeen xam. Ma ne kenn mënu maa teree nday wax li ma bëgg to wax. Dama leen koy wax te li may wax yëpp fii nday dëgg la. Bu ngeen yaakaaree ne nag Bakary mooy yeneen Sénégalais yi daw ndey ci ginnaaw nit ñi, man daw ma ndey peloton wu kenn. Ku mën a ci Bakary day daw ndey peloton, ma daw ko sa ndey, maa ko wax. Et après, qu'est-ce que vous allez faire? Rien. Buñ jàkkaarloo ma tegal seen ndey, maa ko wax. Léegi y a quoi? Y a quoi? Y a rien. Vous allez rien faire, vous allez rien faire. Gars yi fii wax jee fi ne ngeen rëy ndey làmmiñ di wax, yor ndey seen micro. Barki Serigne Touba Mbacke, ku ci jàkkaarloog man ma tegal sa ndey ba nga dëgg. Barki Yàlla, billahi wallahi wa taala, ku ci jàkkaarloog man dama lay noq ba nga tëdd. Seen làmmiñu góor jigéen ñi ngeen yor, nekk seen ginnaaw ndey clavier yi di wax, yekk ndey, yor ndey seen micro yi, nekk ndey ci làmb ji. Lépp lu ngeen def suba bu ngoon jot mooy martaat ak ku leen may 5000 ak 10 000. Imbécile. Maa ngi xaar ba kenn ndey aj ndey yow, surtout yow Bira ndey seen. Maa ngi xaar ndey ba ngeen aj ndey Caatu Yaraax. Ñu ngi leen di waaj a jox 15 millions pour ngeen aj ko 5 ans. Da ngeen ko teg ndey ci suuf. Booy bi kenn du ko fi aj 5 ans. 15 millions yi noonu du dugg ndey ci seen bun yi. Teg leen ndey 15 millions yi ci suuf. Waaw, bu ngeen yaakaar ne Caatu Yaraax amuti mbokk, am na ay ndey ay mbokk. Maa ko wax, aka am ndey ay mbokk. 15 millions yi ngeen di kerkeral ci makan pour jàpp booy bi aj ko ndey 5 ans. Ni ngeen saraxee ndey mobile, duñ ko fi xoolaat mu fi am. Ni ngeen saraxee ndey mobile, duñ ko fi xoolaat mu fi am. Kenn dootu fi saraxee ndey beneen mbër. Te dinaa leen ko waxaat, Baye Mandione Junior, delloo leen ko ndey licence am. Delloo leen ndey Baye Mandione Junior mi licence am. Yow Bira ndey seen, yow laay waxal, delloo ndey Bira, delloo ndey Baye Mandione Junior licence am, nga bàyyi sa caaxaan yi. 15 millions yi ngeen di lew lawal pour jël booy bi aj ko ndey 5 ans, teg leen ko ndey ci suuf. Loolu damay wax waa axlu làmb, ñu fekk leen ndey ci bureau CNG bi, tegal seen ndey, génne leen fa, taal ndey seen i oto. Loolu lay wax. Làmb ji foofu la toll jamono ji. Waaw, ñun soxlawuñu ay promoteurs yu naafeq. Ñun soxlawuñu ay promoteurs yoo xam ne nii mafia la ñuy def, manager, promoteur plus CNG, jàpp ndey booy di leen utiliser, di leen rey. Soxlawuñu ndey loolu. Bu ngeen génnee yor ndey seen micro yi toog di wax naan non, c'est-à-dire booy yi, xooleen booy yi, duul rek ngeen di def, duul kese, duul dong ngeen di def. Waaw, loolu wax. Waaye leen nday Caatu Yaraax mu dund dundam, delloo leen ko ndey licence am, ngeen bàyyi seen caaxaan. Xam nga yéen a may waxoon ndey ba ma ñàkk fi mu toll nii, te bëgguma fi woon ndey ñàkk. Yéen a may waxloo ba ma katt ndey ñàkk, te bëgguma fi woon a ñàkk. Wax naa leen ko, bu leen ma fi ndey merloo. Son excellence Bassirou Diomaye, audit lañ soxla ci ndey Bira Sène ak Ñambe. Loolay wax. Yow Bira ndey seen, yow foo ñu xoolaat ndey seen mbir ak sa bopp bu ndaw, foo ñu xoolaat ndey seen mbir di dafa yomb. Yàlla gars yi dañaa war a ndey audité nga wax ñu ba. Mais comment ça se fait ça, yéen manager di liggéey ak Bira Sène? Comment ça se fait manager bi di job ak Bira Sène, ñëw di jaay mbër mi, naan mbër mi dagg ko fii, dagg ko fii, boo ñëwee nga jël sa part? Gars yi na pat xaalis fu mu dugg. Moo tax ñemewu leen wax xaalis bi fu ngeen koy dugal. Ñun ñu xam yéen li ngeen di joué, xaalis bi fi ngeen koy dugal, ñun xam nañ ko, xam nañ ko, xam nañ ko. Làmb ji foofu mu clair. Mbër buñ ko fayetee 50 millions, na wax ne 50 millions lañ ko fay. Mais mbër mi, manager bi day yëg ne 50 millions lañ ko fay. Manager bi dem ne Bira 50 millions lañ ko fay. Mu ñëwee ci làmb ji daggal ndeyam, man 10% yi dafa ndaw. Après buñ paree, booy manager bi jiitu fa ne day jëli xaalis. Gars yi dugg ci bureau bi, pàccoo nday xaalis bi, ne mbër mi lii nga fi dese. Mbër mi sañu to yuuxu, bu yuuxoo ñu katt nday licence am. Xam nga li laay waxat léegi, waa Sénégal yéen ngeen seetaan lii, fu ngeen ko nday teg, fa ngeen ko teg. Maay katt nday seen gang bi yëpp, wax naa leen day tas yëpp, day tas. Mbër mi day doon professionnel, manager bi doon professionnel, mën a nday liir. Loolooy wax. Lii nañ ko waxtaanee, lu ñuy waxtaanee la. Fii ba bàyyi wuñ nday Caatu Yaraax, delloo wuñ Baye Mandione Junior licence am, nañ ko continuer di waxtaanee. Warul jeex. Ma ne yaa leen guerre bi jeexagul de, day soog a nday commencé. Temps yi nii xam nga rek, temps yi damay seetu seetu bi laay damay seetu seetu, bu seetu wu doon ba tey tegal naa seen nday ba tey mu di soir. Temps yi jot bee manqué ak école beeg yii nii. Bu doon loolu chaque matin soir moo lay fal seen nday. Yéen xam ngeen loolu. Waaw, nañ audit nday CNG, Diomaye Faye audit CNG. Diomaye daa jot audital CNG. Diomaye jot na, on demande audit CNG. Boo yaa ngi bëgg a dee, loolay wax, boo yaa ngi bëgg a dee. Imbécile, yéen ngeen nekk ndey ci man xamul tax man gars yi ndey seytaane nekk ndey ci làmb ji. Ñoom daal ay 10 000 ki 15 000 yu ñu dugal ndey seen poche la ñuy wër. Mais booy mbër yi li ñuy dund, booy daal seen yoon newu ci. Bu ngeen jógee katt ndeyam uti ji ndey ay view, ñëw dugal ko ndey seen YouTube yi te lijjanti woo leen ndey. Booy yi leen di may view mooy mbër yi. Mbër yi ñoo leen di may ndey view, loolu ngeen war a xam. Mbër yi ñoo leen di may ndey ay view, moo leen di xam. Loolu ngeen war a xam ndey. Loolooy wax, respecté leen ndey booy. Xoolal làmb ji jàll, xoolal làmb ji jàll. Booy ils ont été respectés. Te Albourakh bu fi defee lu mu forti def, fii laay taxaw ndeyam wax ko ngeen xool. Man faale ma ndey kenn. Bu ngeen yaakaaree ne Bakary day ne fii ndey di daw peloton, man daw ma ndey peloton ndey kenn. Man sama bopp dama koo yàgg a gëm. Man ba ma existé du léegi, dama leen koy waxaat. Waaw, man damaa xuus bi muy zéro, man kese jàll doon ndey doomi immigrant, ñëw ndey ci dëkk bi, kenn xamuma. Ma rayante ndeyam ba sama tur yéeg. Sénégal nag boo dayee ndey ci bopp kañ ñëpp xam la, boo génnee ndey sa kooy mu feeñ ñëpp xam la, nga siiw na leer. Man fii nii damaa rayante ndey Canada ba ñëpp xam man maay kan. Ñaata ndey immigrant ñoo dëkk ci dëkk bi kenn xamu leen? Ñaata ndey immigrant ñoo ñëw ndey Canada kenn xamu leen ci YouTube, kenn xamu leen Google, kenn xamu leen fenn. Man dama ñëw ra nekk toute seule. Man amul ay makan jàpp ci, amul ay Aziz jàpp ci, damaa may combat. Man rek maay fight ndayam di liggéey di wàcc di fight bañ xam ndey sama tur biir Canada. Ngeen bëgg a taxaw di wax, yéen du ngeen katt ndayam noppi. Ngeen xam ngeen lu ngeen di wax. Ngeen nekk ndey nit. Man du ma daw ndey peloton wu kenn, dama leen koy waxaat. Boo xoolee ndey bopp bii rek nga xam ne kii Sakho Manding Mori la. Ma ne xool ma laa la wax, Sakho Manding Mori ngay am fii laa la wax. Su waa ji ñun xoola démb lañ tey soog a ñëw. Te boo yaakaaree ne yaa dëkk Sénégal, yaa xam Sénégal, yaa ngi duul, ndax lépp loo dee suba ngoon jot xam nañ ko. Ngay wax seen gémmiñ mooy wax, seen tuun duul ko. Dangeen koo fàtte, seen gémmiñ ay wax, seeni tuun di ko duul. Looloy dëgg bi ngeen di wax. Waaye nekk ndey nit, yéen a yaakaar ne Bakary dafa xëy rek doon Bakary. Su waa ji man 2004 ba léegi maa ngi existé ndayam. Doomu immigrant yi bëri nañ fi di kenn xamu leen, kenn xamu leen. Boo ma xoolee rek, boo ma xam nga mooy lii, mooy lii rek mooy wane ne bu ñu jàkkaarloo ma tegal sa ndey. Waaw, loolu lay wax mooy boo jàkkaarloo ma tegal sa ndey bu yàgg. Lay di wax damaa ngi xaar ci ndey kenn yor ci ndey micro ma dégg mu ne Bakary, maa ngi xaarate rek. Xanaa mooy Bakary sax ngeen wax nit ñoo xam ne am nañ ndey classe, waaye ay con yoo xam ne ni tekkiwuñ saram ndeyam. Ngeen toog naa ay Bakary. Man yow, man promoteur yi damay seen morom. Waaye yow duul yaay guy ma ne waaw, bu la ñu fontoo laa leen wax. Nekk leen ndey nit. Man seen affaire martaat yooyu newuma ci de. Waaw, yooyu newuma ci de. Da ngeen nekk ndeyam noonu, newuma ci. Eh waa commentaire waxal gaay liñ nekk, man newuma ci. Man yooyu gëwuma ko. Man dama gëm ndey sama bopp. Démb laa dama gëm ndey sama bopp de, bàcc Serigne Touba. Dama gëm ndey sama bopp, dama leen koy wax. Man démb laa dama gëm ndey sama bopp, dama gëm ndey sama bopp. Démb laa, tey soog a ndey ñëw. Waaye man maa immigrant boo xam ne nii man xoolal su waaye man fii lañ ma xamee de. Man newuma Sénégal puub ci bopp koñ bi gars yi xam ma de. Demewul noonu de. Man yi ngeen wéeru ak yi ngeen yaakaar nii, man mooy loolu, newuma ci de. Waaw, lu leer laa lay wax. Man jub jubbanti rek wala mu jubbanti sa job ndey kese looy wax. Saaga yi nag dégg naa non Bakary saaga yi, saaga yi yéen ay porno, yéen ay jouekatu porno ngeen. Yéen saaga yi leen neex. Yéen fii laa ñëw di fi wax xam-xam, kenn du la faale. Xam-xam moom kenn du faale, mais koo tégal ndeyam mu xam ne tégal nga ndeyam. Yéen loolu leen ci neex. Ay jouekatu porno ngeen. Saaga yi may saaga da leen a neex. Yéen da ngeen bëgg may saaga seen ndey saa bu ngeen xëyee, vraiment loolu ngeen bëgg. Ay jouekatu porno ngeen, wax naa leen. Fii laa ñëw di wax xam-xam, kenn du la bàyyi ndeyam nga wax ndey xam-xam. Léegi boo saagaa rek nit ñi woote non mais Bakary saaga yi moom mu naan waa yow kat, waa yow ku ma man magum jëmm la, lu ma wax maa ko waxal ndey sama bopp. Man bu ma bëggee saaga damay saaga ba xool ku ci mën dara. Ngeen di wax ma bëggee saaga ma saaga, may saaga ndeyam ba mu neex. Fii ku fi saagul yaa ngi kate, bu la ñu sonal. Fii ku fi saagawul rek yaa ngi kate, bu la ñu kenn, bu ñu kenn sonal. Loolu lay wax sonal di wax. Man seen affaire yi man may ceddo, man damaa gëm yi ngeen gëm noonu. Man yi ngeen gëm noonu gëmuma ko de.
Yi ngeen gëm noonu gëmuma ko. Looy wax ji, yi ngeen gëm noonu dama koo gëmut. Li ngeen nekk noonu nekkuma ci. Waaw, bàyyi leen booy yi ngeen di jaay nday doole. Plus de 800 000 licenciés nekk ndey ci làmb ji, bëgg ndey bëre. Ngeen jël ndey booy yi di nappaaje, di tëgg ndey ay journée, di nappaaje ndey booy, di leen fay ndey ay 700, ay 700 000 ki ay 300 000 ki ay 200 000. Fu ngeen ndey teg loolu? Fa ngeen ko teg? Booy yoo xam ne nii buñ génnee ndey dëkk bu lëmb génn. Boo yoo xam ne nii boo leen fayee ndey 5 millions, booy yi ñëw rek mooy delloo nañ leen ndey 5 millions. Mais du ngeen doylu, du ngeen doylu. Maa xalaa baa doon la xamuñ joowaat. Seen affaire escroc yi teg leen ko ndey ci suuf. Ngeen xam naa ne nag simeeku bi ma simeeku, yéen a ngi may bëgg a lekk, mais xoola Mbàkke Serigne Touba Mbàkke, kii boo ko sexee da ngay yàbbi. Kii Sakho Manding Mbóoru la, dama leen koy wax, Samori Touré mooy sama maam. Waaw, lu leer laa lay wax, man yi ngeen nekk ni nekkuma ci de. Waa ji man, waa ji man démb laa, xanaa déggoo li ma la wax. Démb laa tey soogu ndey yi ñëw, démb laa. Waaw, léegi nag bu loolu jàllee, léegi maa doon wax, waxatuma, jël naa fin, daa tàng. Am leen jàmm yéen ñëpp, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Bira nday seen, ñàmbe nday seen, bàyyi leen nday seen seen, bàyyi leen booy yi ngeen di nday fitnaal, teg leen nday loolu lépp ci suuf. Jomaay audit Bira Sène ak ñàmbe nday seen, nañ génn nday CNG, soxlaatuñ leen, amatuñ nday benn njëriñ. Waaw, waaw, loolooy wax ñàkk nday nit. Waaw, waxuma la aloe vera naa rek, man ngay ku ma nday jéem a lekk nga tëgg sa waay. Bira nday seen yow laay waxal, Bira nday seen, ñàmba nday seen, génn leen nday CNG, dinañ audit seen nday yéen ñaar ñëpp. Man maa ko wax, maa tey. Am leen jàmm, jaajëfa tey, big up.